Ni wàllum immobilier la. Am na par exemple benn abonné chaîne bi buy commenter souvent vidéo yi buñ naan Mously Immo Sénégal. Moom la même chose lay def. Da nga yor sa kër wala terrain buy jaay, wax ko mu partagé ko ci chaîne am, wutal la client, bu jaree nga récupérer sa xaalis.
Soo gisee nguur gi mënta maîtriser li nga xam ne mooy xew, mooy que ñun on est tellement en avance sur eux. Maay wax ak yow, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum da doon wax ni mag ñi ñoo yàq réew mi, mais dégguñu woon fu mu doon waxee. Xanaa xamoo Sénégal ba mu dee Sénégal ba tey benn xale mosu koo yàq. Heure bu Sénégal tàkkee 70 ans jëm kaw ñoo taal réew mi. Wax laaj ma lu tax. Ci seen i bureau climatisé la ñuy toog di génne décret bu taal réew mi, xale yi génn kaas, ñu ne xale yi taal réew mi, ka taal réew mi bi bu 100 francs la ko taalee.
Nga ne?
Maay wax ak yow.
Déedéet, kon naa dellu si waatal nag.
Na ngeen def nag léegi.
Ogal ogal ogaleel fii.
Waaw, non, dañuy waxtaan tey.
Waaw, dañuy waxtaan. Nan ko waxtaanee?
Dañuy waxtaan.
Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi. Dooley jën ndox la, dooley saxaaraay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni nag yéen a ngi ci, ndax looloo tax ñu egsi fii, waaye gën leen ci nekk, ndax loolu rek mooy tax chaîne bi am doole. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Di nuyu ñëpp. Tey moom di ngeen am ay ganu picc, ndax fi ma nekk la, donc dama am ay ganu picc, moo tax ngeen di dégg coow yooyu, mais du ci ñàkk. Mais maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di kontaanee ñëpp. Vidéo bu gàtt rek, dañoo am pause bu ndaw rek, ñu ne nañ waxtaan ak yéen comme d'habitude. Di nuyu mon ami, mon frère Alaaji Uña Njaay, borom Apix, sama bàyyi turandoo, maa ngi koy nuyu, Séri Kaja Cam Cam Demba ak Bokar. Di nuyu Alaaji Sëriñ Samb alias Zos, borom Soko Sim, borom ciment yu baax yi. Di nuyu ki nga xam ne mooy président Africa First, Grand Mala Gassama, borom New York, borom White House. Donc maa ngi ziar ñëpp rek, ku lim doo matal, ku ma fàtte nag ma baal. Maa ngi leen di baaluwaat ak di baal ñëpp ak di nuyu waa Mously Immo, sunu partenaire yooyu fële ca Sénégal, di ay jeunes yu am passif, ay jeunes yu mën a liggéey, macha Allah, ci wàllu immobilier. Seeni numéro ngi noonu, bu ngeen contacter wala ngeen dem ci seen site web, seen site internet bu ñu naan Mously Immo Sénégal. Su ngeen demee foofu, lépp lu leen soxal ci wàllu suuf, terrain, ak ku yor këram bëgg ku la ko géreel, lépp lu jëm ci njënd ak njaay, mbirum këyit, lépp rek ci wàllu kër, immobilier, nga am sa tool bëgg ko terrassé, loolu yëpp boo demee ci Mously Immo di nga fa fekk lépp loo soxla. Di leen nuyu, di leen ziaraat. Tey ñu ngi bëgg a waxtaanee loi amnistie bi wala interprétation, loi d'interprétation bi député Amadou Ba proposé, ak sortie bi ci waa Y'en a marre def, ak yi may gis waa Benno Bokk Bàkkaar, waa Benno Tas Yaakaaru Sénégal, les kuluna, ku mel ni ay Omar Youm ak ñooñu nga xam ni tey li may wax rek, heure bii bu fekkoon li war a am am na, dinañ tal leneen lu dul nekk fii di ñu fontoo ak di ñu ñàkkal fayda. Ma de ma seetaan démb it Pape Abdoulaye Touré, sama xol gën a jeex. Président wala boog état bi, ngir Yàlla, li tax ñu fal leen mooy ngeen jàpp sàcc yi, jàpp reykatu nit yi. Ñu ngi leen di ñaan, di leen fàttali loolu. Loolu moo tax ñu fal leen. Après tout, balaa dara di xew, balaa développement di xew, balaa lenn di xew, balaa yokkute di am, balaa lenn di xew, ñi rey nit ñi ak ñi sàcc alalu réew mi, ñooñu lañu soxla. Te ñooñu rek lañu war a jublu ci seen biir. Mu ngi bëgg a yàgg. Kon moo tax loi d'interprétation bi man dama ci ànd, ndax Macky Sall daf ñu doon fontoo moom ñi mu àndal. Kon waa Y'en a marre suñu jugee di yuuxu, man dama yaakaar ni dëgg la, seen rôle la ñuy def, ndax mënuñoo ñàkk coow, mënuñoo ñàkk exister, parce que seen organisation yooyu wala seen mouvement yooyu soxlawuñu nguur gu koy nguur gu normal, maanaam soxlawuñu lépp di normal. Il faut des fois dara di ñuy jafandu ci lenn pour mën a dund, pour mën a exister. Il faut que ça soit clair. Organisation yu mel noonu soxlawuñu nguur gu tegu ci jub, jubal, jubbanti. Moo tax bu problème amul sax, dinañ jéem a créer problème pour mën a dund. Il faut que ngeen comprendre loolu. Donte nag ñu ngi saluer bu baax waa Y'en a marre, ku mel ne Alioune Sané, ñu ngi koy saluer bu baax, mais teewul Dinañ xamle mouvement yu mel noonu faaw ñuy exister, parce que dama gis lu fi ñorul bañ koy macc ba caat jóg di wax ñu jug. Caat nag moom bi coow li di bari dafa demoon États-Unis faju ci, daa ñëwoon fii faju si, loolu la ñu wax, loolu la ñu wax. Waaye bi muy metti Sénégal ñun gisuñu ko. Bi ñuy teg loi bi, defe naa yuuxu yi ak tëb di dal bi foofu la safee woon. Maanaam bi ñuy teg loi bi, yow caat foo nekkoon bi Macky Sall di imposer Sénégalais yi loi bi? Ba ngay dem ngeen koy méngaleeg ay car bloquant. Looloo tax manipulation am na. Dëgg la nag, il faut ngeen exister, il faut ngeen doxal, même bu ngeen gisul lu ngeen wax di ngeen ut wax bu ngeen seeñu, waaye nag ngeen teg ko ci dëgg. Parce que lu interprétation loi bi boo ko bëggee méngalee car bloquant bi Abdoulaye doon teg, nga xam ne bu amoon 25% day nekk président, loolu moom ay caaxaan la quoi. Ak ci weeru koor gi ñu nekk moom, loolu moom c'est d'insulter l'intelligence des Sénégalais. Te encore une fois, ku mel ni Fou Malade, Y'en a marre la bokk, je pense, suma juumul. Bi Macky Sall di teg loi bi, moom Macky Sall fal na ko sax ba Macky Sall bokk na ci ñi ñu bi mujjee fal bi muy ruube, maanaam bi muy salteel, bi Jomaay faloo ba pare, nga xam ne passation rek moo ci des. Fou Malade bu Y'en a marre bokk na ci Macky Sall ñu mujjee nommé bi muy ruube, bi muy salteel. Kon bu leen ñu du ma leen sax bu leen ñu fontoo, parce que je vous respecte beaucoup. Mais nag bu ngeen bëggee exister aussi, na ngeen respecter Sénégalais yi ak conscience su Sénégalais yi, parce que fii lu fi ñor bañ koy màcc moo fi amul. Caat fan yële génn nga fi di yuuxu, di tëb di dal di, te Sénégalais yi dañuy jaawale ku dëgër ay wax ak ku dëggu. Gisoo Abdou Karim Gueye, loolu lañ ñor di dëgëral ay wax. Sénégal dañoo da nga foog ni yow boo dëgërul say wax gars yi duñ la gëm. Dëggu ak dëgëral wax bokkul. Nekk fii nag di dëgëral ay wax, di xulleeku, di fuuftandiku, taxul nit ñi gëm leen. Da ngeen di dal, calm down, calm down. Réew mi dañ ko bëgg a defar. Isa ma dégg, réew mi dañ ko bëgg a defar. Fii kenn waxu fi lu aay, kenn waxu fi lu ñaaw. Nobody say nothing bad. Kenn waxu fi lu ñaaw, kenn waxu fi lu aay. Lu tax ngeen di jóg di tëb di dal di yuuxu mel ni que àdduna bi day waaj a tukki? Te bi Macky Sall di imposer Sénégalais loi bi boobu, defe naa énergie bi moo tax ma gis Bouba Ndour di yuuxu moom it di wax lu maanaam des gens permet toog ci télé, maanaam naan je pense que, yaakaar naa, foog naa, di yuuxu. Bouba Ndour keroog gis naa ko quartier général ci loi amnistie bi, muy tëb di yuuxu naan waxtaan am na, bu am ay gage la ñu am, je pense que il paraît que ay maanaam ay conditionnel. Yuuxu yi ngeen di yuuxu, bu ngeen ko yuuxu woon Macky Sall, loi bi du fi tegu. Te nag dina mani criminel yi dina leen àtte de. Mani loi, ab loi daf fee amul bañ koy dindi sax. Macky Sall moo def lu ko neex, moo def lu ko neex, rey nit yi. Léegi ne man damay def lu ma neex, setal sama bopp. Loi am loi, maanaam man Pastef, man xawma lan moo tax ñu yab leen quoi. Parce que man li ma gis mooy que décision bi ci Pastef yoroon moom la ci yor ba tey, mooy crime de sang yi, criminels yi ak ñi rey askan wi. Ah, mais ñooñu dañ leen topp. Léegi nga gis ki nga xam ne moom dafa rey, moom dafa reyante woon pour teg loi bi, muy waa Benno Bokk Yaakaar. Ñoo nga xam ne dañoo maanaam seen bakkan. Macky Sall dafa taxaw sax jàkkaarloog Sénégalais yi ne loi bi sama loi la. Ay ñoom Maître El Hadji Diouf yu soxor yi, ah kon nekkoon fi daan ko non, waroo baal gars yi, waroo moom. Ñoom pour ñoom dañoo koo xam nga wéruñu ak ñoom gëmmal dóor ak yooyu. Pour ñoom gaayan bi ah ñun lay baal. Moo tax gis naa El Malick dem ci gëmmal dóor, ndeysaan ca Yàlla. Maanaam man xawma leaderu APR yi dafa am ci ñoo xam ne moom xawma dañoo ñàkk jom, xawma dañoo amnésique, xawma dañoo yab Sénégalais yi. Te am na ci ñoo xam ne man dama yaakaar dañoo ñàkk sax jom, parce que man dama yaakaar est-ce que xol bi ma am man nit, maanaam nit, est-ce que ay nit lañ quoi. Parce que xoolal ñi am importance ñi fi romb yëpp, ah di dem ci ak gëmmal dóor. Waaw, neex ngeen a bëgg nag instant bi. Moo tax gis naa Jomaay bi mu demee Touba, sëñ bi nee na ko sama xol bi laa la def. Ma ne ko waaw, fi mu toll nii ñoom dañoo neex a bëgg. Ñoom fi mu toll nii liñ naan doom bu tekkee doomu ñëpp la. Waaye nega ni si daaw moom neexuñu woon a xajoo. Boobu ay fat, ay tëj ay buntoog ay seen yëfu caaxaan yi, yooyu moo fi amoon. Te yooyu duñ ko fàtte nag. Gis naa sax ay nit yoo xam ne ay seytaane lañ doon sax, nee nañ ay patriote lañ. Maanaam da ngay wax ci ñu naan non na c'est que c'est-à-dire gisoo ba Aziz Ndiaye génnee barki démb di wax waxi caaxaanam yooyu. Est-ce que dégg Aziz Ndiaye nga xamante ni il traîne des casseroles? Est-ce que dégg maanaam li mu wax même bu nekkee dëgg, mais Aziz Ndiaye ñun gëmuñu ko. Maanaam li mu wax dëgg la, mais la personne de Aziz Ndiaye ne nous intéresse pas, gëmuñu ko, nitu système la. Dafa maral Macky Sall, mais maral ñi fi nekkoon, ñëw di maralaat Ousmane Sonko rek.
Léegi li mu wax nag comme arrangé nañu, non, Aziz Ndiaye dañ koy sang ba mu set teg, dañ koy raxas ba mu set teg. Non, Aziz Ndiaye liggéeykat la, jàmbaar la, Aziz Ndiaye am kat la, ndax liggéey taxut a am, ñu ko dàq liggéey ñoo fi nekk. Waaw, bu ñu nee Aziz Ndiaye am kat la, man damay gëm parce que Aziz Ndiaye am na xaalis. Sénégal nag chaque jour alal tax maanaam yambar yab jàmbaar. Waaw, Sénégal moom boo amee alal moom waaw yaa dàq liggéey, waaye wallahi wallahi liggéeykat la de, mais ñu ko dàq liggéey ñoo fi nekk, te liggéeykat jub moo ko gën a wóor. Waaw, kon Aziz Ndiaye nekkul sa personne moo ñu intéressé, li muy wax xam nañ ni dëgg la, il a un Sénégalais gis na dëgg wax na ko, waaye ça ne veut pas dire que nag moom dañuy takk njëlam ñu gëm ko moom sa personne. Gëmuñu Aziz Ndiaye te duñ ko mës a gëm, ku mel ni moom duñ ko gëm, xalaatuñ koo gëm. Waaw, te ñi nekk ci réseau yi, patriotes yi nga xamante ni dañoo nekk ci TikTok yeeg nekk ci réseau yi, nañu moytu bu baax, ñoom la ñuy def bouclier, ah, parce que booy xam nga ñu ci ëpp liggéeyuñu, amuñ ci luñ jàpp, xam nga ñoom lañ nar a def bouclier ba baraatine askan bi, parce que gars yi am nañ xaalis dañuy graissé. Waaw, su ko defee nga bëgg a doon seen géwél, fàtte principe bu combat bi. Waaw, mais fi mu toll nii Sonko ak Jomaay neex na noo bëgg. Waaw, moo tax bi ma gisee sëñ bi naan ko sama biir xol laa la def, yàgg Jomaay yàgg naa bëgg Yàlla, du tey lay doog bëgg Yàlla. Jomaay da nga naan ko càkk rek xam ni kii ku bëgg Yàlla la. Waaw, yàgg naa bëgg Rasulaay, yàgg naa daan doon jullit, teewul 11 mois lañ ko tëj ci kaso bii, kenn faalewu ko. Tey nag nguur gi mu yor moo tax mu neex a bëgg. Waaw, doom bu baaxee doomu ñëpp la. Waaw, mooy daal El Malick gis naa ko mu dem ci gëmmal dóor, tey da ngaa yor lu ñëpp soxla fi mu toll nii moo tax. Waaye na ngeen xam ne li ngeen yor noonu ba tax nit ñi di leen bëgg te musuñ leen a bëgg, di leen ibbil seeni bunt te musuñ leen ibbil bunt, askan wi ñoo dee, jeunesse bi ñoo leen ko jox. Na ngeen bàyyi xel bu baax ndaw ñi, na ngeen bàyyi xel bu baax jeunesse bi, na ngeen bàyyi xel bu baax la leen fal, ndax ku fàtte la la fal rek, maanaam boo jub ba la fal boo ko watee réer say mbokk. Waaw, kon fi mu toll nii Jomaay neex naa bëgg, neex naa dugal ci xol, xaj na ci. Waaw, gëmmal dóor neex na tey jii El Malick war na laa mën a recevoir, mën nga koo recevoir ngeen toog, jaadu na. Waaye say pexe bu juboon, bu ñu gëmmoon dóor leen, gëmm duma leen, heure bii xam naa ni duñ tal ba ni leen recevoir. Kon ma ñëwaat ci sama sujet. Kon li tax ñuy wax ñun mooy que Macky Sall dafa def lu ko neex, doon ñu fontoo, indi loi am imposé ko, ay nit taxaw ne ko bu mu am, ñu ànd ak moom, mu ne leen loi bi sama loi la, mu leer nañ. Tey ña doon défendre loi bi muy ñoom Thierno Bocoum ak ay ñoom astafurlaa, xoolal ma naan Thierno Bocoum, Thierno Bocoum sax moom waxu ci woon dara, kon àndoon na ci opposition bi, ay ñoom Alassane Sall ak ay ñoom ñi nekkoon ci gouvernement am, ñoom Omar Youm ak ñoom et cetera. Mais ñooñu dañoo teg seen bakkan voté loi bi. Pastef ne man kat bu fekkee ni crime de sang yi ci la bokk, mais man du ma ko voté. Mais tey jii Amadou Ba li mu proposé, mais c'est la même chose que ñun li ñu waxante woon ak askan bi, mooy que li ñi rey askan wi, parce que mooy vidéo bi ma leen woon ci kanam rek, mooy sénégalais dafay analyser conséquence bàyyi cause. Réew mi Séné ay ndaw, ñun ndaw ñi mosuñoo taal réew mi, mooy li ma wax rek, ay mag ñooy jël décision yoo xam ne àndut ak yoon, àndut ak dëgg, ndaw ñu dugg mer comme ni muy amee ci réew ci àdduna bi yépp, France ak fépp, les gilets jaunes bu ñu amee lu leen naqari dañuy génn di toj di yàq, mais duñ fa rey kenn. Waa léegi nag toj yàq ci manifestation loolu dafa yàgg am ci lépp luy population day ànd ñu génn am lu leen naqari ñu wane ko, parce que population noonu rek la mën a wane naqaram. Waaye nag ka leen rey te waru leen rey, ka commandité rey ya, ñooñu dañuy rendre compte ak ñi sàcc alalu askan bi. Ñun lii lañ waxante ak état bi, te ñoom it loolu lañ waxante woon ak ñun, te loolu lañ nekk di def nii. Kon où se trouve le problème? Fan la Kaar Boroka nekk waa Y'en a marre? Fan la trahison bi nekk? Où se trouve le problème? Lan mooy problème bi? Yéen ñi tamit ngeen xam ne daaw rek ngeen teg seen bakkan ne da ngeen di voté loi bi, Macky Sall ne loi bi loi am la, effectivement loi am la, parce que dafa def maanaam amnistie si boppam moo maanaam lu ñu abrogé sax dafay nekkul, parce que déjà ñoom li ñu bëggoon rek mooy rey gi ñu rey nit ñi, torturer gi ñu torturer nit ñi, toroxal gi ñu toroxal nit ñi, alalu réew mi ñu sàcc jënd koy arme mu bañ a feeñ. Lii kese la. Léegi nag mënuñu ko jaarale fenn, te ñoom ñoo yor loi yi, ñoo yor police bi, ñoo yor gendarme, ñoo yor assemblée bi, ñu jël pour ko légaliser. Maanaam Macky Sall dafa am lu bonam, am ay jumtukaay yum ko, maanaam dafa yor alal mën koo setal, maanaam mu ngi mel ni rek nga yor sa alal ju lewul ju setul, nga am possibilité setal ko. Macky Sall dafa am ay njombeem yu mu def, Dem ci tibb ci ay loi yu ko xam ne tey loi réew mi la, daal di koy jël, daal di lewal loolu muy amnistie bi. Léegi nag ñun bu ñu ñëwee loolu nga xamante ni tey ay toj la ak ay yàq ak ay terroriste, mais loolu ñun askan wi gëmuñu ko. Tey ji lan moo tax ñu naan abrogation totale? Parce que non, Diomaye dafa war a dellu kaso, waxi dof. Ousmane Sonko ne kon ñun te 2000 personnes yi, parce que 2000 personnes yi defuñu woon dara. Ñooñu mënuñ, maanaam ñun musuñu gëm ni 2000 personnes yi ñu tëjoon def nañ dara, musuñu gëm ni askan wi gëmuñu ni Sonko terroriste la, te ñoom attewuñu leen sax. Bu doon dañoo atte booy yi ba tëjoon leen pen, loi bi ñëw dindi ko, bu boobaa nga ni nañ ko delloowaat, ñu delloo leen kaso. Bu doon dañoo atte Diomaye, loi bi ñëw dindi ko, nga ni waa Diomaye, te Diomaye sax moom waxi dof moo tax ñu naan ay day dellu kaso, bu doon te loolu la ñuy rêvé. Bu doon dañoo atte Ousmane Sonko, Ousmane Sonko déjà contumace lañ ko atte, déjà atte boobu rek demul, ba mu feeñee rek la atte ba daanu. Kon amul kenn benn patriote boo xam ne dañ laa atte ba tegoon la ay daan. Te loi d'amnistie maanaam lu ci ëpp, parce que loolu lañ ko doon defee, mooy dañuy atte ba ku nekk xam loo def ba pare nag ñu soog a indi amnistie, mooy justice ay réconciliation. Macky Sall nag moom dafa tooñ ay nit ba pare ne man maay baal sama bopp. Léegi nag loolu mu doon baal boppam, ñun loolu lañ daan ko sañ bi, loolu doo ko baal sa bopp, askan wi moo lay baal te askan bi baalu la. Muy lan? Mooy ñu ñu rey ak ñu ñu toroxal, ñu tëj. Y'en a marre, li neex naa comprendre. Kon amuñu importance naan abrogation totale, loolu tardel suñu bopp la. Léegi ñi ko voté woon nag mu jaral leen seen bakkan, tey ñoo ñëw naan abrogation. Te barki démb la Aïssata Tall Sall ne kenn du laal amnistie bi, buñ ko laalee ne day xam ndax amnistie bi mënuñ koo dindi. Tey ñu ne indil leen beneen plan, waaw xam nga gars yi dañoo mbong ñoom Amadou Ba Pastef, ñu indil leen xam nga partiel bi. Léegi ñoom ñu bëgg maanaam ñu taxawaat naan nañu abrogé loi bi, abrogation totale. Mais c'est sérieux ça? Ak ñi nga xam ne seen yoon nekku ci woon, mooy ñoom Thierno Alassane Sall, ñu ñëw naan abrogation totale. Te ñun ñi nga xamante ni ci suñuy principe lañ nekk, ñun crime de sang yi mosuñ ko boole ci amnistie bi, te loolu moo taxoon voté wuñ ko. Te crime de sang yooyu la ñu war a leeral, ndax Macky Sall crime de sang yooyu ak rey yeeg torture yi, looloo taxoon mu indi amnistie bi. Gars yi, kon ñun loolu noonu moo ñu soxal, parce que li ñu doon jiin ñëpp askan bi gëmuñu ko, parce que askan bu ñu gëmoon duñ fal ay terroriste. Askan bu ñu gëmoon ne Ousmane Sonko terroriste la, du joxoñ Diomaye ñu koy fal. Bu ñu gëmoon ne Diomaye terroriste la, duñ fay Diomaye. Bu ñu gëmoon ne ay terroriste lañ tey, duñu génn dëkk ci dëkk bi ñu jox ñu réew mi tey. Kon lan moo tax ñuy dem atte ji loolu? Parce que askan wi gëmuñu ko, te la justice mais c'est rendue au nom du peuple. Gars yi, mais soyez intelligents ou bien arrêtez d'insulter l'intelligence des Sénégalais. Gis naa gars yi toog ci plateau yi di si aventure wu, mais loolu jarul aventure wu, parce que li xewoon yëpp Macky Sall moo ko créé woon, jiiñ ñu ay terroristes, ay forces occultes, ay loolu yëpp ngir bëgg ñoo téye, jiiñ ko suñuy leader. Mais loolu bu askan wi nga xam ne moo taxoon ñuy rendre justice, askan bi bu ko gëmoon tey du ñu fal. Kon loolu jarul ñu koy àtte, parce que askan wi nga xam ne moom la ñu doon jiiñ, askan bi leeral na ko, fal ñu à 54%. Waaye lii li war a leeral mooy li Macky Sall bëggoon a nëbb, muy rey gi ñu rey doomu Sénégal yi. Te loolu noonu lañ ne dañ koy àtte ba mu jeex. Léegi nag ki bëgg a wax dafa war a xaar ba loolu àtte wuñ ko. Bu boobaa bu génnee di wax, balaa génnee di wax, ñun waa Pastef, ñun ñi ñuy wooye waa Pastef wala boog ñiy xeex ci projet bi, ñun ñooy génn na xamal leen ne ñun duñ seen moroom. Mooy bu ñu taxawoon ne dañuy layam layam layamee ci rey askan bi ak ñi torturer askan bi ak ñi sàcc alalu askan bi, te ñun foofu lañ nekk. Kon je pense que bu fekkee waa Y'en a marre comprendre leen, lii mooy mbir mi. Bu dee comprendre ngeen tamit, da ngeen bëgg a dund, ngeen wax sénégalais dëgg. Lii ça n'a rien à voir ak ay quart bloquant ak trahison askan wi ak lii. Li ñu waxante woon askan wi mooy képp ku rey askan wi di nga rendre compte, képp ku torturer askan wi di nga rendre compte, ku sàcc alalu askan wi di nga rendre compte. Te loolu la ñuy atte ci amnistie bi. Yeneen yëpp nag ay tuuma yu ñu tegoon la, te askan bi setal na ko boppam, ndax askan bi bu ñu raxasee bañ set dugal ñu ci palais bi la weddi loolu yëpp ñu doon ji. Kon loolu askan bi abrogé na ko. Gars yi, defe naa j'ai été clair. Ku am 2000 yoo may mayal ku la neex. Jaa ngeen jëf.